Wasalaatu wasalaam ala seydina wa mawlana Muhammadin al mahdiyul mukarrami wa ala alihi wa sahbihi wa salama tasliman. Mbokki jullit yi, mbokki auditeur Jàmmalaay FM, ñu ngi am mbég dajewaat ak yéen ci seen émission waxtaanu démb bi ñu leen baaxoo amal talaata jot ci waxtu bi fii ci rajo Jàmmalaay FM 92.3, nekk ci Patte d'Oie Builders, immeuble Mame Matar Gueye, feggoo ak mairie bu Patte d'Oie. Ki leen koy amal, seen mbokk, seen xarit, seen jëwrin El Hadj Seydina Issa Laye Diop. Ñu ngi ànd ci wàllu xarala bi tey ak Alioune Badara Ndiaye. Ibrahima dina ko dab ci kanam tuuti amaana, waaye moom Alioune Badara Ndiaye mu ngi fi nekk tamit ak suñu mbokki techniciens yi, Maguette Samb ak Maam Alsaan, ñu nekkal fi Jàmmalaay TV bi émettre directement sur les États-Unis. Suñu mbokki Rhode Island ak Ohio di yaakaarloo ak ñun di ñu seetaan, waaye it am privilège bu mel ni par satellite ñuy déglu rajo Jàmmalaay FM mu leer nañ foofu la ci États-Unis. Su ko defee ñu profité di nuyu Njiin Baye Laay ak mboolem ñi mu nekkal foofu, Chérif Ran Sarr di woykat bu mag, waaye tamit di nuyoo, waaye di jiital ci nuyoo bi sang bu tedd bi nga xam ne moom suñu borom ba teg, muy Seydina Mouhamadou Makhtar Laay ibnu Baye Seydina Mandione Laay. Ñu ngi ñaan suñu borom ba subhaanahu wa taala mu woyofal ko yan bi te defal ko ndimbal, mottali ay mébétam yi mu yéene ci diine ji. Waaye tamit yàlla na sama borom ba defal ko noteel ci njaboot gi, noteel ci taalibe yi, suñ borom ba dogal ñëpp ommatu ci moom. Ñu toftal ci ñaan nga ak ziar ba ahlu beyti rasul alayhi salaam, ka leen jiite di imam Mouhamadou Bachir Laay. Ñu leen di ñaanal ñoom it jàmm ak sutura ak teraanga. Yàlla na yàlla sama borom ba musal leen te muccal leen ci lépp luy lore, waaye yàlla na suñu borom doy taxal seen diggante. Yàlla na yàlla rafetal seen ak kànd, rakk topp mag, doom topp baay, te ñu nit yàlla bu ñu réer ak ñoom àdduna ak alaxira. Yàlla na yàlla dolli jàmm te dàq seytaane ci mbooleem njabootu ahlu bayt Seydina Limaamu Laay alayhi salaam. Sama borom ba dolli leen suturaal. Ñuy nuyu nag auditeurs yi fu ñu mën a nekk di ñuy déglu, moo xam fii ci réew mi lañ nekk wala ci bitim réew. Maa ngi koy wax léegi comme waa États-Unis, waaye tamit waa Europe, boo demee France wala nga dem Italie wala Espagne wala Allemagne wala Autriche, ñoo ñëpp, pour ne citer que cela, ñoom ñëpp ñu ngi déglu rajo Jàmmalaay FM. Waaye fii tamit ci continent yi, à part États-Unis, boo demee Canada, ñu ngi nuyu suñu mbokk, suñu xarit, suñu rakk oustaz Omar Diop, nga xam ne macha Allah min nañ ko ci rajo bi ci ay waxtaanam jëm ci alxuraanul karim, mu di ko tafsir. Yàlla na ko yàlla doole defal ubbee. Waaye tamit ñi nga xam ne ñoo nekk fii ci Afrique, muy Côte d'Ivoire ak Maroc particulièrement, waaye tamit île du Cap-Vert, foofu la yëpp ñu nga fay déglu rajo bi, mbokki taaliba yaa nga fa. Boo demee Amérique du Sud, Brésil tamit ñu ngi déglu rajo Jàmmalaay FM. Kon ñu leen di nuyu ñi nga xam ne ñi ñu ngi ñuy dégloo ci xalima.com wala ñuy dégloo jàmmalaay.org wala ñuy dégloo ci Facebook bi wala boog ci YouTube bi. Kon ñoom ñooñu lépp ñu ngi leen di nuyu, di leen ziare bu baax a baax, di jaal xalifa bi ak alubeti bi ak mbokk yi, ay mbokk yi fi bàyyi ko, ku mel ni Fati Dieng. Fati Dieng di doomu soxna aji Xarjata Diop fii ci Njóobeen Yoof bu kër maam Gilaay Diop. Kon Fati Dieng moom yàlla na xippee àjjana, yàlla na ko maam Baay Laay teeru te sama borom ba yokk muñ ay waajuram ak ay bokkam yi mu fi bàyyi. Naka noonu Mandione Mbay ci Cambérène, nekkoon doomu tonton Ablaye Mbay, docteur tonton Ablaye Mbay moo jur Mandione Mbay mi génn àdduna, moom itamit di ko baax. Yàlla na ko borom, yàlla na ko turandoo bi wàllu borom yërmande je saahibul kiram Baay Sina Mandione, yàlla na dajeeg maam Baay Laay ak yonte yàlla Isaa wala alayhi salaam. Ñu di koy jaal xalifa bi, di koy jaal ahlu bayt rasul, waaye tamit di ko jaal ay bokkam, ku mel ni Ousseynou Mbaye ak Ngala Mbaye, waaye ak suñu doom, suñu sët bii di Ibou Ndiasse, moom tamit nekk ba bitim réew, ak mboolem seen ñoom ñëpp ñu ngi leen koy jaal. Tey nag date bi Mu ngi tombe ak datu émission bi 21 décembre 2021 tey. Waaye 2 at ci ginnaaw pile, jàngi Ndar yin doon dem, xam ngeen ne boori Louga amoon na fa musiba mu doy waar, muy accident boobule nga xam ne ci la génnoon àdduna kii di Iliman Diagne ak Ispo, macha Allah, ak sax doomi Ispo boobu di mu nekkoon di leen dawalal. Ñoom ñëpp, accident bi bés di ki tey la am 2 at. Yàlla na san borom ba yeesal yërmande ci ñoom, dolli seen ay xéewal, ndax dañoo doon dem di jiyaar. Kon nag ñu ngi ànd ak général Baye Ndiine Thiaw Laye ci jëm ba Ndar, suñu borom ba dogal li mu dogal ci ñoom. Kon mu mel ni kon dee nañ ci yoonu Yàlla, Yàlla na san borom ba teeru leen àjjana. 21 décembre 2021 day tax ñu fàttaliku, ñu ngi dëgmal bés yoo xam ne yi day ci ay jamono mbumbaay la woon ci réew mi. Jamono bii daana fekk ndaw ñi, tubaab bi am na ci lu mu leen tàggatoon ba ñu dugal ci seen bopp rien que am po. Muy 24 décembre, ñëpp daan ko waajal ci góor ak jigéen, di ci ñaw, di ci jënd lu ne, di ci def ay po yoo xam ne yi du am àndul ak yiw, safaan rek lay jur. Waaye nag ñu dem ba jëmmi jamono am kuréel bu tudd Munzirina. Munzirina ñu ngi ko sos 1974. Demoon tur wi, ñu dem seeti ji imam Mouhamadou Bachir, moo joxe woon tur wi. Lan moo ko taxoon jóg? Jàppale Maam Baye Laay ci wooteem bi, allah rawatina xasatan jëwrinam ji nga xam ne moo fi jóge barka dem di Seydina El Hadji Abdoulaye Thiaw Laye, nga xam ne moom la maamam tuddoon pour mu siiwal woote bi. Góor Yàlla yooyu dajaloo tudd Munzirina, ne ñoom day 24 décembre ji dañ koy révolutionné, dégg nga maam, di ci def léegi guddik diine. Sang bi it sawar ci moom ba tax mu ñëw wettuluñ ci, yemu ca mu ne man sax maay seen président d'honneur. Kon loolu tax na ñu bëgg koo fàttaliku tey jii. 1981 defoon nañu 24 décembre, ñu ngi ci 2021, muy 40 at. Kon 40 ans ku ko dindi ci ati membre yu Munsirina, kon ci seen digg ndaw lañ toll woon. Waaye nag noonu la ñu xattar bi ko woon ginnaaw mbiru po yooyu yëpp, dégg nga maam, taxaw ci dina ji ne dañ koo bëgg a yaatal, di organiser ay jàng ci béréb yoo xam ni jàng yomb fa, ndax mbooloom laayeen mu fa dëkk war koo mën a def nekkuñu fa. Loolu moo indi jàngi Banjul 1979, ñu dàbbali ko ca déwén sa 1980, ndax sang bi moo ko rafetlu woon, ànd ci ak Darmankom ya. Kon nag 24 décembre 1981 jooju moo ñëw ba tey, ndaw ñaa ngi koy perpétuer, ndax xadara bi Serif Baye Laay di doomu Seydina Abdoulaye Thiaw Laye saxal na ko ci Malika, ànd caag waa dëkk ba yépp, macha Allah. Waaye tamit 25 décembre ji tamit moom it kazalika. Kon mu mel ni foofu tëj nañu buntub seytaane, wax dëgg Yàlla, wan ko ginnaaw ngir dundal diine. Ala rawati nag muy date boo xam ne bii ci la Roowalaay Isaa juddu woon démb ca Jérusalem, ca Bethléem, nekkoon doomi soxna Mariama. Kon loolu suñu premier élément mooy fàttaliku 24 décembre 1981. Suñ paree dinañ ci toftal 25 décembre 1985 ak Serigne Ablaye Thiaw ci Cambérène, toftal ci Chérif Al Ousseynou Laye mi nga xam ne moom mujjee bés bi. Te tey jii ndaw yi nga xam ne ñooy farlu ci diine ji di saxal boobu lu bés ba tey jii di ko dundal, ànd ceeg njaboot gi ahlu bayt rasul alayhi salaam. Ñoom tamit kon Chérif moom dañ déglu ay kàddoom yi mu waxtaane woon 1983. Loolu daal tey moom la ñu indi ci seen émission. Kon Ibrahima, maanaam Ibrahima sax, Alioune Badara, ñu daal di kon jël élément bu njëkk bi, muy réveillon lañ ko tudde woon 24 décembre 1981.
Ndegam noo gëm dina ngay fellax nu mus muy géej gu neexum ndox, ku naan bali mbaane dootoo dox di saytu sa ndaa di roota.
Mu baax ñu dem. Ba ñu demee nag, Ñaan nga ba Yàlla waxtaan ak Rasulillahi ba ñu signé seeni kayit, seen dossier ba ñu signé ko, ba mu complète, yonent bi gàddu ko ñëw nag.
Yéen a ngi déglu Jàmmalaay FM ci 92.3.
Kaay ku bari kersa nga te leelaa Yàlla jox yan bu nu dul antan nga wéyuwaale ka loo fa jëlee. Yonent bi ne ko nee na bés bu ne nañuy julli 50 yoon par jour. Musaa ne ko dellu nekk ak xeet saw xeet ñu ñàkk doole la ñu amuñu dara te dañuy liggéey mënuñu loolu. Yonent bi min Musa ila rabbi, min rabbi ila Musa, min Musa ila rabbi, min rabbi ila Musa. Muy wala si di dem ak ñëw, Yàlla wàññi rek ba ci salawaatul xamsi. Waaw, ba ci salawaatul xamsi. Salawaatul xamsi, Musaa ne ko dellu, mu ne ko nag mënatumaa dellu, doy na. Yàlla ne ko signé naa ko, ku ko julli rek ma fay lu 50 julli yi ma waxoon ba noppi. Ñu ne ko nag kon marqué na nga ko marqué fu mu tàmbalee. Ñu ne julli mi nga commencé ci tisbaar. Tisbaar lay commencé, mooy liif ak alhamdu. Ñu ne ko ca tegu, mu ne takkusaan, mooy laam ak alhamdu. Ñu ne ko ca tegu, ñu ne mooy timis, mooy aadam dellu alhamdu. Ñu ne ko ca tegu, mu ne geewe, ñu ne mooy miim ak alhamdu. Ñu ne lu ca mujj, ñu ne suba mooy del ga. Moo tax boo téere yi da ñële d'accord ne booy julli ci alhamdu nga war a commencé, parce que bi la julli commencé. Kon benn araf bu nekk moo yenn wenn waxtu. Ñu daal di signé loolu nag. Sunu borom ne nag awalul waxtu, awsatul waxtu, aaxiral waxtu. Kon waxtu wi tàbbi nga julli, am nga sama yërmande. Kii julli ci digg waxtu wi am na sama xéewal. Kala mujj julli nag am na sama ngërëm. Ñetti waxtu yooyu am. Ki njëkk julli yërmande lañ ko jox, ka ca tegu xéewal, ka ca tegu ngërëmal Yàlla. Bàyyi Laay nag jóg. Da ngeen nag baa ngi wax ne mu dellu si jànka dem faati, kon ka labbali yoonu moomaati. Ba mu jógee nag topp tànk yi, topp tànk yi ñu fi jaaroon, ku ne mu seet sa garaat ak la ñu la joxoon. Moom nag mu xeeb may yooya, daal di baax, daal di jóg rek coupé, daal di bàyyi njëlbéen, bàyyi digg, daal di julli mujj. Moo tax ñu julli 3 heures tisbaar di ñoxor.
Dégg ngeen loolu.
Ba ñu ko laajee nag ne ko lu tax, te téere yëpp d'accord ci ki njëkk a julli moom la Yàlla waxal, moom la jéggal, ka ca tegu moom lay joxe xéewal, ki mujj da kaa gërëm rek. Bàyyi Laay ne ku amul ngërëm doo am njëggal, doo am xéewal. Ku amul njëggal moom la maa xam ngeen ni jaam bu bañ boroom mu ne du am teraanga am ngërëm te yoonu laaxiram xelam mu ne du dal du am ku ko yërëm. Ku amul ngërëm doo am njëggal, doo am xéewal. Moo tax Bàyyi Laay julli foofu ci waxtu wi, jullee ko noonu. Loolu foofu la ko sant.
Waaw, sëriñ bi, baal ma, ma leeral, man ma laaj ci tuuti. Waaw, kon nag.
Boo ko seetee keroog ba Alsaan Sekk di solo ji alkaati tàggu si ka ne ko dafa am ñu ko araamal ñaawal ko, mu ne lépp lu waay di liggéey ngir jariñoo ko jariñ ca njabootam te du ci def lu ñaaw dagan na.
Jërëjëf.
Julli ba ñu ko nee ndax jumaa yii fi nekk te amagunu jumaa mën nañu cee julli, moo leen ni fu ngeen fekk ci mbooloo te waxtu julli tàbbi ànd leen ak ñoom julli. Ndax su fekkee ni yow yaa nga ne ca Ndakaaru jumaa jot, jumaa ja nga ne doo ci julli ngir du jumaay Laayeen, kon am nga erreur.
Jërëjëf sëriñ bi.
Nga bàyyi leen dafa lijjanti loolu. Jàkka ja mag ja ba ñu koy taxaw dafa participé woon. Taalibe yi gàntu loolu, xuloo booboo tax ñu wéeru foofu ne kon koo bokkul tariixa bokku leen jàkka war leen a bokk julli ngir xuloo boobu te bàyyi lay def kaa bu jëlee defaraat.
Jërëjëf.
Moo wax ne su fekkee ni li ñu soxla ci julli ji.
Yéen a ngi déglu Jàmmalaay FM ci
Subhaana rabbiyal a'laa la wax. Yow amana billahi wa rasuli nga wax, Yàlla bañ na ko boo xooleen ko ci kaw déggandoo déggul la li may wax, déggul li ngay wax. Yow kay boo sëggee te def laay neen amana billahi wa rasuli.
Jërëjëf.
Kër.
Subhaana rabbiyal a'laa. Su ngeen sujjootee, subhaana rabbiyal azim wa bihamdihi la ko lay wax. Yow nga ne subhaana ki ne amantu billaahi wa rasuulihi, na ko nekk wax loolu rek. Li mu dàq nag, mbooloo mooma nga dugg nag, teew rek nga fa dem laayeen.
Yéen a ngi déglu Jàmmalaay FM ci
Wax ne minute bañ a sant. Cant gi itam boo dee keneen mooy ñu la nga yokk ca kaw, empêché nit ñi ci biir. Dañoo bëgg boo sëlmalee nga sant canta bu suufe. Su ngeen fa matee nag, mbooloo moo waroon a jiite nag, sañ ngaa yëkk sax sant ñu tontu la.
Jërëjëf, leer na nañ. Noonu laa ko bëgg.
Waxtu lekk yi jotagul. Ah, mooy nii yëngal baaraam. Noonu la dëgg. Ah, dama leen di musal tuuti ci sikkar yi ñu doon wax léegi. Ba noppi wax la loolu.
Jërëjëf.
Ndéem xam naa ko. Dafa wax ni tambur ba jib na, bàyyi laay woote.
Waaw.
Tambur ba mooy laa ilaaha illallaah. Waaye nag booba waa suuf waxu ko, waa asamaan ko doon wax. Booba tambur bi mooy tawhid bii nu doon wax. Waaye ma ne booba waa suuf waxuñu ko, waa asamaaw ñoo ko doon wax. Moom la bàyyi lay génne woon ci nii ba taraxlaayoo malaan yooyu ñu doon wax. Loolu mooy tambur ba. Ba mu naa njiinoo, waa njiinoo, njiinoo, njiinoo Yàlla jib na. Loolu mooy tambur ba. Booba malaaka yi ñoo koy tëgg ci kaw, boole ko tawhid. Mu ne nag ca la wootee. Kon illa yi naay sunu pays. Si kay mënu la kaa firi noonu. Maam salaatu ne illa yi naay sunu pays. Di pey moo di peyu buur. Mu ne nan ba nuy lalaa leel taabal di bàyyi laay.
La ilaha illallah.
Ñun waa kër gi bàyyi laay dañuy jàkkaarloo benn taabal ca illa yi na. Loolu la ñu dikk. Mu ne nag tambur boobu moom ngeen doon wax léegi moo fi sax, waaye bàyyi lay ne ca kaw lañ ko jiinale, wa mu wàcce ka nag moom Seydina Limaamu. Mu topp itam dina waxal ma waaye noonu ko tax waaye noonu ko laxasoo lépp. Waaye nag keroog daal di wootee, dal yu dig leen ne danaa leen yóbbu àjjana di kawe ja, mooy illa yéena. Yàlla ñu ci Yàlla yóbbu. Ñu dugg nag ci sëriñ bi, ci taxriiku sabab. Fa izaa atayta ila salaat fa farriq qalbaka min addunya wa ma fiha. Fastaqim bi muraqabati mawlaaka lasi tusalli ala wajhi. Loolu la téere bi wax. Seydina Limaamu nag dafa jokk. Dafa jokk. Jokk mooy bi mu ñëwee vérifier service yi fi nekkoon, da caa dolli. Ndax moom dafa yonante bu dolli si, bu mottali si. Waaw, dafa ñëwoon dellu si. Ak dellu si nag day mottali si. Ginnaaw dafa mottali si nag, bëggul dara des. Moo tax mu yokk yëf yi, yokk yëf yeeg, guddee julli yeeg, yéegal njàpp yeeg, yooyu yëpp daf kaa yokk ngir bëgg dara bañ fee des, ngir mooy mujj. Taariku sabab yaa koy def ci sa taay, sa ñaari taaya.
Mooy yëngal sa baaraam bi.
Waaw. Xam nga dafa wax ni da ngay ñëpp juróom ñeent yi yëngal bii. Borom xam ne nag ñu laaj ko mu ne dafay nekk mihma. Mihma mooy bolde. Ginnaaw booy julli, seytaane day jéem a jóg di dugg ci julli gi, di la jéem a wax loo, wala mu di la geesu loo, wala mu di la xalaat loo. Booy def taxriik nag di def nii, dafay soppal ko bolde di ko dal. Muy daj. Bi bàyyi laa ñëwee nag.
Alayhi salaatu wa salaam.
Bi bàyyi laa ñëwee nag xool yooyu, ahlu sunna def ko, te ahlu sunna yonent yi nekku ca, wala yi rek ñoo ko liggéey. Ahlu sunna mooy ñu defar téere yi sariya yi, ñooñu kenn du ca yonent, ay wàll yi lañu. Bi bàyyi laa ñëwee te garaatam dépassé boobu mu sos. Waaw, mu sos. Dafa mat a dégg. Dafa mat a dégg nag. Bi mu ñëwee fekk ñii dañu compagnie am, bokkul ci maas gi, mu sos. Daal di bàyyi yooyu. Daal di ne yéen daal bëgguma ngeen di julli di def nii. Booba sax Baye Mbay Si la jubbuloogul, opposé na loolu. Ba bind ko Limaamu gisu ko, waaye bind na ko ne ka lu tax loolu.
Bari ak digle kuy taay yëngal baaraam nga tere ka. Bàyyi lay tontu ko ne Baye Abdou Gueye maami waajale ne ko bindal ma mbay si la ne ko na ma wax kuy julli na mu war a mel ci Yàlla. Mu ne aji julli day kal mayiti ala yadil maxaasili. Waaw. Mu ne kuy julli ni mu war mel ci Yàlla dafa war a mel ni néew bu nekk ci loxoy ña koy sang. Kon lu mu def ña koy sang ka def loo moom néew bi. Bay lay ne kon ndax am néew dina kolaase? Waaw, daal di ko tënk. Man nag dinaa tënkaati dana baax rek mu galgal la. Mu ne ko waaw, ginnaaw nag kuy julli da ngaa war a mel ni néew bu nekk ci loxoy ka koy sang. Mu ne ndax am néew dina kolaasaate naa nii. Waaw, mu ne kon mu ne du noonu. Mu ne nag kon foofu, mu ne kon daal yéen ginnaaw loolu bodd la buy dal seytaane, yéen nañ def nii. Li tax mënu leen ngir sunu mënoon def taxrik, waaye ginnaaw mënul nag moo tax defuñu taxrik, waaye sunu mënoon dañuy def taxrik, waaye ginnaaw mënulu ilimaan bi moyul, maanaam bu ma taxawee laa lixaamkat bi day lixaam direct, du ma mooy man ilimaan, loolu moo ma teree def taxrik. Waaye su fekkoon ne bu ma lixaamkat bi lixaamal damay mooy xibla ba lixaamkat bi noppi ma sax, kon damay def taxrik. Waaye bay lay la samp ilimaanam, lixaamkat bi joxar bi ko mu tontu la ilimaanam, loolu moo tax mu arrêté taxriku salaat. Bu ma ko dégg bu baax mënu ma ko wax. Mu ne ginnaaw nag moom laa ilaha illallah boo ko waxee seytaane da lay daw 70,000 kilomètre. Boo waxee benn baatu laa ilaha illallah, seytaane dana la daw daa distance 70,000 kilomètre. Bàyyi lay ni kon kay bu ngeen sëlmalee rek ne leen laa ilaha illallah, du jóge foofa. Loolu la ko wattee.
Ëpp doole baaraam waay.
Loolu la ko wattee. Waaw, loolu la ko wattee. Waaw. Ak lanati
ba ci kanam.
Ak 20,004. Suñu borom génne waat ca 313, muy 313 yooyu ñuy wax. Mu génne waat ca 15, génne waat ci juróom, génne waat ci kenn. Waaw. Boo déggee fële mu naa xa kàddum sujjóot na ñëpp naane mooy waa ngërë. Boo déggee mu wax loolu, nun noona soo nekk nga ni suxa kàddu si junni la, waaye xa kàddun la si jublu. 124. Dane xa kàddun sujjóot na ñëpp naane mooy waa. Mu ne 100,000 boobu ak 20,004, suñu borom daf caa tànnaat 313, mu tudd leen ñooñu ahlu badri. Xam nga ñi xeex Badar loolu noonu la toll, 313 lañu. Te ak adadu tariqi samsi, yooni jant bi jaar 300 yoon la ak 13. Yàlla wàññee si 313 yooyu génn ci 15, tudde leen ulul azmi. Ulul azmi yooyu nag mu wàññaat leen génn ci fukk, génn ci juróom, muy Muusa, Isa, Ibrahima, Noor, Muhammad. Mu daal leen tànnaat génn ci nag Muhammad. Ba nga xamee ni ndax booba li tax njàpp Aarona, sunu maam Aarona jëkk kaa def, ndax ba julli jëkkee agsi booba ci tiim la ñu nekkoon. Daanañu tiimal ab néew. Booba jigéen joo xam dangaa mën ko tëm te bëgg a laab, dañu lay tiimal bu adadul layaam ba matee. Ndax booba ndox am na waaye xamuñu nañuy jàppe. Booba boo bëggee sell daal ci suuf lañu lay sellale. Boo ko seetloo ci koor gi, am na néew bu ma jullee ci Yoff bu dëkk Ngor. Masala boobu, masaayil booba laa ko samp ba gaare ci jàngkat yi bu jullee ko ngir booba kenn sangu ko te andi nañ ko ba noppi te ku ñu sangul, wa man lam yaxsil lam yusalli alayhi. Ku ñu sangul kenn du la jullee.
Te sanguñu ko te jullee naa ko foofa, waaye masaayil bii nag moom laa ko sampoon ba gaare ko ca kanamu jàngkat yi ba jullee. Waaw, mu ne ndox a ngi fi, waaye xamuñu sangaay jàpp, xamuñu sangaay farata. Ma ne boobu bu jigéen nekkee ci baax ba war a laab, te laab ak jigéen dafa war a sangu farata mën a laab, bu génnee ci gësin wala mbër yii day sangu. Ma ne jamono boobu.
Dina ngay fellax nu mus muy géej gu neexum ndox, ku naan bali mbaane dootoo dox di saytu sa ndaa di rootaane.
Mbokk auditeurs yi, yaakaar naa ne mbir mi gàtt na, waaye nag riche na, ndax waxtaan wi sang bi moom la defaloon waa Munzirina, di ndaw ñooñu jógoon pour jàppale ko ci liggéey bi ngir gën a siiwal woote maamam, Maam Baay Laay alayhi salaatu wasalaam. Comme ni ma leen ko waxee ci njàlbeen, ay ndaw la yoo xam ne yi diggante 30 at jëm kaw daanaka ci la ñu toll woon. Ñi ci gënoon a ndaw seen 30 at desoon na sax tuuti. Waaye gis ngeen ne ni ñu nekkoon ci benn néeg, maanaam benn salle, mu am benn ambiance boo xam ne bii feeñ na ci biir waxtaan wi. D'abord question réponse, xam ngeen kàddu Ngor Sarr bi mu juumee sax ba naa ma leeral, ñu ne ah, mu ne déedéet, damay laaj. Waaye laaj ak tontu la woon. Kon liñ naan à bâton rompu, tubaab di ko wax, moom lañ defoon woowule waxtaan. Lépp lu ñu bëggoon a leerlu ci diina ji, laaj nañ ko, te laaj boobu ñu ko laajoon il y a 40 ans, mu ngi jëriñ tey jii di gindi nit ñi. Ndax yenn saa yi nga toog ak nit sax ci jàkk dende ak moom, mu julli yëngal baaraamam nii. Loolu nag biñ ko laajee, tontu na ci ba wax sax ne kii di Tafsir Mbay Sylla, ka nekkoon imaamu ratib ca Ndakaaru lu jiitu muy dugg tàbbi ci dina ji, loolu jaaxaloon na ko ba tax na bind na Maam Baay Laay alayhi salaam di laaj ne lan moo tax du ñu yëngal baaraam. Waaye mu daal di sant Maam Abdou Gaye ne ko tontul ma ko te laajal ma ko naka la niiw di def ci kanam ñu koy sang. Mu nekk xanaa nekk ci seen disposition, maanaam ne tekk. Mooy nag kon nag fan ngeen gisee niiw buy kolaas baaraamam? Kon te nee nañu bolde la bu boo ko defee nii mu dal ci seytaane. Waaye ginnaaw yow tudd nga Yàlla lu jiitu ngay julli, nee na foofu seytaane sori na fa lu mat 70 000 kilomètres. Te bi nga sëlmalee tamit tuddaat nga Yàlla, kon seytaane sori na foofu. Macha Allah, muy tontu bu leer te dañ ko ko laajoon. Ba ci des it, waxtuy julli yi, gis nga ni mu ko leerale, loolu ba léegi c'est un problème d'actualité, ndax dafa am ñuy jëkk a julli, am ñu cay topp ak ña cay toppaat di waa kër Baay Laay alayhi salaam. Loolu it leeral na ko, nee na ki jëkk julli moo julli li ñuy wax awalu waxtu, ka ca topp mooy ki ci digg bi wasitul waxtu, ki nga xam ne kii moo mujjee comme laayeen ci bu dee ci tisbaar muy 3 heures, mu ne mooy aaxarul waxtu. Mu xam ne kon ki nga xam ne kii moo jëkk julli, comme suñu jamono bii am na ñu julli une heure wala une heure moins wala une heure et quelque, ñooñu ñooy awalu waxtu. Mu ne kon ñooñu la ñuy am mooy yërmande. Waaw, ki julli ci tranche bi ci topp muy wasitul waxtu, kooku nag moom mooy am njéggal, xéewal. Waaye ki nga xam ne kii mooy mujj julli nag, muy waa Laayeen, mu ne da ngay am ngërëm, te ngërëm moom bala nga koy am yërmande tàbbi na, njéggal tàbbi na, ngërëm toftale ca, kon da ngay dàmbale loolu yëpp. Loolu tim keroog leeral na ko ba jataay ba nit ñi rafetlu ko tubaar kàll. Wax na ci waxtu julli mu ngi tàmbalee tusbaar, moo tax mu ne tusbaar lañ tàmbalee, toftal ca tàkkusaan, timis, gee soog a ñëw ak suba ci ëllëg sa. Waaye daal tàmbali gi tusbaar la. Ni nga xamee ne tamit noonu la julli wàcce te nekkoon ca départ ba 50 julli pay par bés.
Waaye ñu ne Moussa Issa nekk daal saw xeet wi duñu àttan loolu. Ñu dellu ci suñu borom di ko wàññi ba mu nekk juróom. Juróom yooyu nag ñuy def fi nekk nii muy xam salawaat. Juróom yooyu day daal di lay fay yoolub 50 julli. Loolu it leeral na ko. Mooy nag bu fekkente ne waxtu julli laa fekk ci mbooloo mu dul mbooloom laa yéen, nee na mën ngaa ànd ak ñoom julli ca mbooloo ma, waaye boo sëlmalee na nga def li la bàyyi laay digal, mooy na nga tudd Yàlla ñetti yoon, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñetti yoon, def sak ñaan, nga xaw a suufeel sa kàddu. Waaye bu fekkee ne da ngeen faa mat mbooloo nag, ci biir mbooloo moomu nee na kenn mën naa dëbbe nag ngeen sant waa def ka ni ko borom digle muy maam Baye Laye alayhi salaam. Firil nañu tamit tàmbur ba jib na, moo di baatu laa ilaha illallah. Ndax loolu it mas nañ koo laaj nit, yaakaar naa ne, waaye leer ga des na ci, te ci média la woon. Lan moo waral ñu naan njiinoo njiinum Yàlla jib na? Mooy nag loolu ci kaw lañ ko waxoon, waxewuñ ko ci suuf. Maanaam waa kaw malaaka ya keroog guddi googu nga xam ne Baye Laye alayhi salaam ëllëg sa la war a woote, muy samedi ci guddi. Nee na kon bi ñu ubbee asamaaw yi dafa mel lu ñu doon annoncé. Nee na malaaka yi yor seeni ndënd di jiin naan njiinoo njiinum Yàlla jib na, njiinoo njiinum Yàlla jib na. Loolu moom moo waral njiinoo jooju ñu liñ naan ñu annoncé la couleur. Fekk boobu mu ngi taraxlaayoo malaanam yooyu nga xam ne moom la sàkk woon ci jigéenam ba ak soxnaam ya, macha Allah, waa ak bàjjanam ba. Ba xëy nag daal di woote ne ajibo daay laa, nit ak jinne, Yàlla moomu yónni ci yéen. Kon daal loolu ci tënk mooy li nga xam ne lii moom la sang bi doon ñu wax, ak it la waraloon sax ñu bàyyee jullee ci jumaay Ndakaaru. Xam nga loolu jumaa ja waa Cambérène fa lañ daan jullee, bu ñu yóbbulee seen jigéen ñi yanu leen pañe dem, dañ daan dem bu dee ajjuma jullee fële ca Tafsir Mbay Sylla, rue Thiers angle Blanchot. Mu génn fukki malaan yaak ñaar. Waaye nag ba ñu tabaxee jumaa ji nag à partir de 1892 ci la nag coow am di ne lu sotti am borom. Ci lañ naka nag limaamu ngay toppi bàyyi nu juma, wala nga jël juma ji bàyyi limaamu, mu tànn dem ànd ak kii, ànd ak maam Baye Laye alayhi salaam. Ba moo tax waa Cambérène bi ñu ñëwaatee ñu aay leen ne leen du ngeen fi jullee ak la ca topp yëpp, indil nañ leen ko fii ay yoon. Maanaam ay xeer daal lañ leen mujj sànni ba ñenn ñi dem hôpital. Loolaa waraloon bàyyi laay ne leen bàyyi leen ak seen juma, yéen fu ngeen jullee am juma, ñoom bu jullee duñu am juma. Waaye ginnaaw bi ne neen loolu Baye Laye alayhi salaam mujj na ko réparé, la sëñ Ablaye wax. Kon barkeelu googu ñu doon barkeelu ci 24 décembre 1981 mooy 40 ans ak tey jii, lu am solo la. Noonu lañ daan nekk ak sa nga ci salon tubaarkàlla, waxtaan wi nekk libre lool, lu waaye bëgg laaj laaj ko mu tontu, te moom ci boppam yenn saa yi mu ne ani fu lekk gi toll, maanaam dañ daan observer pause, xéewlu, soog a continuer waat. Kon mu nekkoon dans une ambiance bon enfant. Su ko defee nag 25 décembre ji bi nga xam ne bii Munziri ne tàmbali na loolu par 24 ba 25 dekkiwaat nag foofu nag sëñ Ablaye day fanaan ak Munziri na, terewul mu xëyati dem jàmmalay Cambérène ci 25 décembre. Moo tax ñu bëgg leen indil 25 jooju nga xam ne moom la Chérif Al Ousseynou Laye dekkalaatoon, ani naka la ko sang bi daan doxale 25 décembre 1880 1985.
Laay ku doon leen ji na ngay fellax, ku mos muy géej gu neexum ndox, ku naan mili
Déglu leen Jàmmalaay FM.
Ci 92.3.
Moom loo xam dana feesal seeni noppa, bégloo seeni xol bu soobee Yàlla. Yàlla nu ko Yàlla defal. Commencé nag waxtaan wi. Yéen mbooloo mi di ñi nga xam ne ñoo sos bés bi, ànde ko ngir cër bi leen Yàlla sédd.
92.3 Jàmmalaay FM.
Kon bi mu leen ko séddee, ngeen séddoo ko, wane ngeen ci seen cofeel, Yàlla na leen Yàlla fay. Waaye nag ci war may sang bu tedd bi toog ci mbaaxam, tànn gi wu ngeen tànn, bëgg na waxtaana leen Seydina Isa. Ma ne damaa wax ni kuy dem ci miraasam baayam jàmbur, wax fa ba ñu may la foofu nag wala gëléem, sa miraasam baay du jara wax. Ma ne kuy dem ci miraasam jàmbur, baayam jàmbur, wax fa ba ñu may la foofu nag wala gëléem, sa miraasam baay du mat a wax.
Jàmmalaay FM.
Kon ku may waxtaan loo ci Seydina Isa dana am solo. Yéen nag garab gi ngeen ma laaj, datt bi ak car yi, man nag danaa leen ci boole reen yi ak datt bi ak car yi, insha Allahu taala. Ndax Isa ndey ja kéemtaan la, waaye nag ndey ja mooy kéemtaan ja, ci la kéemtaan yi da xëyoon ci Yàlla Isa. Soxna suñuy wax Hannatu moo jur Mariama, Mariama soog a jur Isa. Hannatu góor gu ñuy wax Imran moo ko doon denc, ñu jur Mariama. Ana luy sabab ak jur Mariama mu jur Isa? Hannatu boobu di soxna si Imran, Alxuraan jógu rek def direct ca tur wa, dafa wax ni wa is qaal imraatu Imran ci suratu Imran. Waaye ndey ji Annatu la tudd, ñaari Annatu lañu, bële Annatu la tudd, bële Annata. Annatu moo jur Mariama, Anata moo jur Yaxya. Annatu bii nag moo toog ba yàgg mu ne rabbi inni nasartu laka ma fi batnihi muharraran. Mu ne Yàlla, maa ngi lay ñaan li ma ëmb ci sama biir bii nga def ko góor te sellal ka, ndax mu di la liggéey li ca Bayti Maqdis. Loolu la soxna si ñaan. Waaw. Fa taxabbal minni innaka anta samiul alim. Na nga ma nangul yow Yàlla, yow yaay dégg te amooy nopp, di gis te amooy bët. Kon nag nanga ma nangul man soxna si lii ma la ñaan. Moo tax mbiri Isaa boo tëbee dugg Mariama wacca ndeyam, def nga erreur, parce que ñaan gi andi coow yi ci ndey, ci maami Isaa la jóge. Mu ñaan, mu wax loolu Yàlla. Falammaa wada'athaa qaalat rabbi inni wada'tuhaa unsaa. Ba mu muccee wasin, sëggoon geesu gis muy jigéen, te moom góor la ñaanoon. Téere bi ne bu ragal woon Yàlla dina ko ne yow Yàlla war nga ma de, trahir nga ma de, ngir man ñaanuma la woon jigéen, góor laa la ñaanoon. Foofa sunu borom tontu ko ne ko wallaahu a'lam bimaa wada'tu, wallaahi maa la gën a xam li nga jur walla. Waaye wa laysa sakaru kal unsaa, waaye góor dafa melul ni jigéen, ndax jigéen dafay am lu koy gaar ci jaamu Yàllam, léeg-léeg la fa dab ko ba du mën a jaamu, mooy seeni régal yooyu bu agsee ci ñoom seen ak jaamu day coupé. Moo tax laysa wa laysa sakaru kal unsaa. Waaw. Jigéen a ngoog joo xam ni wallaay mooy gën a foor góor. Yàlla yem foofu. Waaw. Waaye ginnaaw nag loolu la, Man Yàlla, doom ji maa koy jëndalam xar, maa koy leewu, maay rendi xar mi, maa koy tudd muy Mariama. Mu daal dem leewu Mariama moom sunu borom ne inni samaytuha Mariama, ne tof man Yàlla liir bii tudd naa ko Mariama. Waaw, ndey ja soog nag ne kon liir bu Yàlla leewu tudd ko kat foor na. Kon wa inni u'iisuha bika wa suriyatiha min seytaani rajim. Kon Yàlla maa ngi muslu ci yow ci sama doom ji, nga musal ko ci seytaane ak lu mu jur. Fa taxabbalaha rabbaha bi qabulin hasanan. Yàlla nangul ko ñaanam, nangul gu rafet moom soxna sa. Wa anbataha nabatan hasanan, mu may ko doom yu bari yu rafet. Wa kafalaha Sakariya. Sakariya daal di ko yar. Waaye yar ak Sakariya Mariama nag dafa am histoire. Ndax bi ñu gisee Yàlla wuuf liir bi, la dëkk bépp jóg ngir Isaa mu ngi juddoo fu ñuy wax Baytu Lahm. Bayti Maqdis la ñu koy wax, mais nag ca banlieue ba la juddoo.
Jàmmalaay FM.
Maqdis mooy capital ba. Baytu Lahm ci la Isaa juddoo, moom ngeen yentuwaay moom ngeen di wax la Bethléem. Foofu la Isaa juddoo, fu ñuy wax Bethléem ci tubaab, waaye ñu ngi koy wax ci arab Baytu Lahm. Ci banlieue Bayti Maqdis la nag. Foofu fa la juddoo. Ñu ne ginnaaw liir bi nag Yàlla moo ko wuuf, kon ku ne na maa koy yor, góor jóg, jigéen jóg, mag jóg, ndaw jóg, ñu yor gànnaay. Mag ñi jóg ne déet waay, nanu gëmmoo, gëmmoo fi daa xew. Ñu daldi wut ay banta, yett koy xalima, dem ca dex ga sànni ko fa. Ñu ne ku sa xalima taxaw rek nga yar ko. Xalima ko yonent Yàlla Sakariya daldi taxaw, ñu ne ko waa jàngoo, ndaw sàngoo. Loolu lépp nag sunu borom xool rasulillahi naka yow jàngalekat bi fekk wula woon xuloo bi de. Salika min anba'il xaybi nuuhi ilayka wa ma kunta ladayhim iz yaxtasimuuna. Tey ma nettali la yow rasulillahi, man Yàlla loo xam ne ba coow lay am fekk woo ko, te mooy juddu waay ndaw si. Ndax damaa bëgg nga xam ko ngir yow yaay jàngalekat bi yow rasulillah. Sakariya dal di bàyyi yonent Yàlla Isa a Mariama, mu bàyyi Mariama ci biir jàkk ji, mu di fa jaamu Yàlla, di fa julli. Ba yàgg Sakariya ne ma dem seeti ka, ñëw fa fekk fa ñam yu mu xamul ku ko fi andi ak i meññant, ay fruits. Mu ne ah, waaye di rus naa kaa laaj fu liy jóge. Dem dellu si waat nag fekk fa faakihatu sayfi fi sitaa'i wa faakihatu sitaa'i fi sayfi. Bu ñëwee ci digga nawet, ci digga noor, kon fekk fi gerte gu tooy ci biir jàkk ji. Bu dee digga noor, bu dee digga noor mu fekk fi gerte gu tooy, bu dee digga nawet mu fekk fi sëdéem. Mu ne ah, kii nag dinaa ko laaj yi fu muy jóge, puisque période bii yii ñëw fii du waxtoom. Mu daal di nag waaw, yaa Maryamu ani laki haazaa, waaw yow yii foo ko jëlee? Mu ne ko min indillahi inna Allaha yarzuqu man yashaa'u bi xayri hisaabin. Yàlla moo ma koy yónnee. Isaa yàgg naa nekk kéemaan koo xam ni ndey ji la ëmb, ñeme àjjana lay lekk, dinaa ndoxam àjjana mu ëmb la ci loola war ngaa nekk kéemaan. Foofa Isaa daal di dox nag nekk ca liggéey ba, ca jaamu Yàlla ga. Alxuraan ne waskur Maryama, waskur fi kitaabi Maryama iz intabasat min ahliha makanan sharqiyan, ci suratu Maryam. Waskur fi kitaabi Maryama iz intabasat min ahliha makanan sharqiyan. Fàttalikul yow rasulillahi ba Mariama génn ko bokk ya nag ngir mu ngay màgg, mu ngay génn ko dem ca, génn na jàkk ja léegi dem na ca penkub jàkk ja toog di jaamu Yàlla. Fa taxasat min dunihim ijaban, mu daldi wut nag ab wurngal bu dox diggante mi nit ñi ngir di mën a sangu ak bañ ko gis moom Mariama. Bis rek mu sangu, Yàlla ne diggante cangaay li ak solu, fa arsalna ilayha ruhana fa tamassala laha basaran sawiya. Ngi lay wax ci sooratu Mariama. Ci bi mu sangoo bay solo, Yàlla yebal Jibril ne ko nekkal nit dem taxaw ca wetam, ëffal ma ko sama baat. Jibril daal di agsi taxaw ci wetu Mariama, Mariama xool ko ne ko inni u'uuzu bi rahmaani minka in kunta taqiyan. Maa ngi muslu man Mariama ci yow day, jéem da ngay taqiyan.
Booba nag xale bu ñuy wax Taqiyu dafa nekk ci réew ma di dogale jigéen ñi, di leen saay-saaye. Moo tax naka Mariama gis xale bu góor bi taxaw ci wetam, mu ne ko: "Maa ngi muslu Yàlla ci yow, dem Taqiyu nga. Su fekkee nag doo moom, da ngaa ragal Yàlla, maa ngi muslu." Qaala innama ana rasulu rabbiki li habba laka, li habba li laka xulaaban, li habba li laka xulaaban, li nu habba li laka xulaaban. Waaw, Jibril ne ko: "Da nga maa xamul, man sa ndawal borom laa julee yëpp si doom." Moo tax mu ne li hëbb lii lakka xulaaman, li hëbb lii lakka xulaaman, li na hëbb lii lakka xulaaman. Naxwu bi baax na foofu. Li hëbb ngir ma may la, lakka ñeel la xulaaman doom. Li hëbb ngir nu may la, lakka ñeel la xulaaman doom. Li nu hëbb ngir nun ñëpp nu dajaloo may la xulaaman doom. Waaw. Foofa xaalat anni yakunu lii xulaaman walam yamsasni basaran. Mariama ne ko: "Kéemtaan, nan laay amee doom te aw ma jëkkër, te walam akku baqiyan, te du ma njaaloo mukk? Nan laay mën a amee doom te aw ma jëkkër, te walam akku baqiyan, te du ma njaaloo? Kon nan laay amee doom?" Jibril ne ko tekk rek déglu ko. Ba yàgg Jibril ne ko: "Xaala kasaalika xaala rabbuka huwa alayya hayyinun." Mu ne ko: "Wax nga dëgg, waaye sa borom pour nee na mu may la doom te amoo jëkkër yomb na ko. Lu am solo la ci moom, lu ko yomb la ci moom." Waaw. Walli naj'al lahu ayatan linnaasi, ngir mu may la doom te amoo jëkkër, mu war nekk kéemaan ci nit ñi, wa rahmatan minna, ak muy yërmande tam ci ñi nangu te gëm. Waaw. Wa kaana amran maqdiyyan, bul soow mbir ma, Yàlla dogal na ko ba noppi, il faut nga am doom te doom jëkkër. Fa amalat mu daldi ëmb, puisque ndax Isaa 3 waxtu lañ ko ëmb, 3, 8 heures lañ ko ëmb, 9 heures, 10 heures mu juddu. 3 waxtu lañ ko ëmb. Moo tax ay garaatam ak yëfam dafa rëy. Ñii 10 weer, ñii 9, ñii 8. Moom 3 heures lañ ko ëmb, 8 heures lañ ko sol mbir ma, 9 heures, 10 heures mu juddu. 3 waxtu. Waaw. Ba nga xamee ni Jibril af na ko mu génn di bëgg a daw, génn sori. Moo tax mu ne fantabasat bihi makaanan qasiyan, dal di dem wuti place bu sori pour làqu. Waaye nag fa ajaaha al mahallu, mat wa dal di ko roof. Waaw. Ilaa jiz'i naxlati, mu dal di jëm ci ëkk ak tàndarma gi ci kanamam, ngir xam ne ni mbir mi ñëw na. Xaalat, mu dal di yuxu ne: yaa laytanii mittu qabla haazaa wa kuntu nasiyan mansiyan. Ah, cey ni ma réew mi bañ ni ma fi bare noonu ngir bere gi ma bere di jaamu Yàlla. Su ma fi juree doom ju amul baay, cey fu ma jëm dal di yow. Yaa laytanii mittu qabla haazaa wa kuntu nasiyan mansiyan. Yàlla te kon Yàlla nga rey ma balaa doom ji juddu, ndax may fàtte di ko ñu fàtte. Waaw, loolu lay wax ndeysaan. Di yuuxu di jooy rek jëm ca ëkk ak tàndarma ga. Waaw. Fa nadaaha min tahtiha alaa tahzanii qad ja'ala rabbuki tahtaki sariyan. Fa nadaaha min tahtiha alaa tahzanii qad ja'ala rabbuki tahtaki sariyan. Am lu ko ne hey, ba muy dem di yuux, am lu ko ne hey, te Jibril la mu ngi ko wax: alaa tahzanii, bul jàqawaay, qad rabbu, qad ja'ala def na, rabbuki sa borom, tahtaki ci sa suuf, sariyan ab sang. Ba baatab Jibril daanu rek la Isaa dal di judd. Meret ma dal di monte ci bopp Mariama ngir gaaw ga. Waaw. Yàlla ne Jibril, su meret mi àggee ci yóor gi dana ko rey. Yàlla ne ka ndax agsi na ci ëkk gi? Mu ne ko waaw, waaw. Mu ne ko nekk wa aussi ilayki, nekk na gësëm ëkk gi, na ko gësëm. Wa aussi ilayki bi ji si naxlati tasaaxat tusaaxit, tasaaxat tusaaxit. Su fekkee tëggub naxwu bi daf laa jox tafaala, danga naa tasaaxat. Su la joxee tufail, nga ni tusaaqit. Bu ci nekkante nag, tasaaxat, tusaaqit. Su fekkee borom naxwu daf laa tëggal tafaala, danga naa tasaaxat. Su la tëggalee tufail, nga ne ko tusaaqit. Yàlla ne ko gësamal ëkk gi, kon tusaaqit dana wadd, dana rot alayki ci yow, Rutaban, tàndarma ju tooy, janiyan ju ñor. Ëkk gi fi am 300 000 at. Waaw, gaawal léegi danaa ko tooyal, jibbil ka, sëqal ka, tóor tóoral ka, meññal ka, ñoral ka, léegi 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 nga lekk ci sama kantaman Yàlla. Looloo xew. Fa kuuli wasrabi, nga lekk ci te naan, waqari aynan, te sa xol dal, na sa xol dal yow Mariama, na sa xol dal. Waaye nag dinaa la dénk man Yàlla, fa imma tarayaana, fa imma tarayaana min al basari ahadan fa quuli inni nasartu lirrahmani sawman falan ukallima al yawma insiya. Waaye soo jógee fii nag, ñi ngay dajal ñu bëgg laa enquête, da nga leen di wax ni man Mariama day tey dama sàkku noppi, duma wax ak kenn tey. Moo tax inni nasartu lirrahmani sawman jooju, sawman firiwul koor foofu, sumtu lay firi, noppi jooju sawmu, ndax jigéen ju nekk ci meret du woor. Inni nasartu lirrahmani sawman falan ukallima al yawma ilayka insiyan. Loolu sawmu jooju firiwul koor, sumtu damay noppi tey, duma wax ak kenn, ngir Yàlla day bañ ko ga enquête noo juree ku mu jaar yooyu lay bañ. Waaw, loo ci mën a dégg nag, kenn fekkiwul Mariama. Mariama moo daal di jël liir ba def ca berceau ba, yenul ko boppam, uti mbooloo ma nag. Waaw, moo tax mu ne fa atat bi qawmaha taxmilahu, moo yenu liir ba andi. Ba mu ko andi nag, xaaloo dëkk ba ne ko yaa Mariam laqad jixta say an fariya. Ah Mariama, andil nga nu mbir mu jéggi dayo de. Yaa uxta Aarona, yow mbokkam Aarona, maa kaana abuka imraa sawin te wa maa kaanat ummuki baqiya. Yow mbokkam Aarona mi, sa baay Imraana mosula def lu bon te sa ndey mosula njaaloo, nga dinu andil doom ju amul baay. Rongo jee dal di rotiti. Waaye nag mu am fulli ne gas joxañ Isaa liir ba ne leen laaj leen ko kooku ba xam dama kaa njaaloom déet. Waaw, waaye ñu ne la Isaa moo joxoñ mbooloo ma déet. Mariama ba ñu ko ne yaa nu andil doom ju amul baay, la geesu ne leen laaj leen liir bi ndax dama kaa njaaloom déet. Fa asaarat ilayhi qaaloo ñu naa kayfa nukallimu man kaana fil mahdi sabiyan. Nan la nuy waxee ku nekk ci biir berceau nampagul sax, kii xanaa dof nuy bonto. Ba ñuy wax loolu rek, Isaa nañ ñokket ne leen inni Abdullahi aatini alkitaaba wa jaalani nabiyyan wa jaalani mubaarakan. Yàlla bàkkul kenn ci inni Abdullahi la wax, mu jaamu Yàlla la. Newul inni rasulillahi, newul inni soomaalin, newul dal ne rek inni Abdullahi. Déggal na bi rek ba ko Yàlla def ne subhaana li sa asri bi abdi laylan la ko wax. Yàlla ku ne mig la bëgg, ku woyof. Inni Abdullahi la wax, aatini al kitaaba, maay jaamam Yàlla bi ñuy jox téere bu ñuy wax Linjiil. Waaye fekkal mekk mokkal na Tawreet nag moom Isaa ci biiram ndeyam ba noppi. Te Tawreet nag 1000 saar la, te wenn saar wu nekk toll na ni kaamilum Alxuraan. Te Isaa tari na Tawreet ci biiram ndeyam, jàng at yi sugu jur. Waaw. Wa jaalani nabiyyan wa jaalani mubaarakan. Man la Yàlla def yonenta, def ko ñu barkeel. Ay na maa kunta, fu ma ne mu barkeel. Yéen xam ngeen lool. Yàlla moom ma def yonent, def ma ko ñu barkeel ba fu ma ne mu barkeel. Ay na maa kuntu rek. Moo tax ma waxoon ci sama kitaab ba ne fa inna asal qaryata laa taxlu bil maqaami wal karama maa daamat ardu amiratan bi justice Seydina Isaa Ruuhu Laay. Ma wax ne suufas Cambérène ak dëkk bi koom ak teddangu du fi jóg fépp suufa nga yéen a yàpp Seydina Isaa. Mu ne nag wa jaalani nabiyan wa jaalani mubaarakan liir bay wax. Ah, yéen déglu, jàpp leen, jàpp leen ci lu matu la jàpp. Yéen a ngi jàpp ci lu mat a jàpp, téye ci lu mat a téye. Yëngoob coob mani cër bu ne fan mënoo caa kolo dara, xamoo fu mu départ lu ci Yàlla direct. Foofu fii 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 rek la ne. Koo xamul fu mu jóge Mën naa doon mool ngeen nekkoon wala muy baykat mu jekki ne Yàlla mu yónni day yaakaar naa daal yéen a ko yor. Ah, te nag gaañ yi Ubaadata ibnu Saamit dafa toog ak saaba yi ba yàgg mu ne bërit ne xalli boo xalban in raaytum rajulan kamisli fi ubbi rasulillahi. Dafa jóg taxaw daanu ne leen xotti leen sama xol man Ubaadata, su ngeen gisee ku mel ni man ci bëgg rasulillahi ngeen won ma xaret muy sama soppe may dem jàmm. Foofa ñu daal ko téye mu toog, yonent bi ne mël na leen na leen na leen tafasau yafsau laahu lakum, yaatal leen seeni toogaay, Yàlla yaatal seeni kër ci àjjana. Ñu ne dayet raj raj ak yonent bi toog ne leen laysa bi karimin man ya us sikra abibihi, mu ne nekkul nit ko baax kook dañoo tudd turu ko mu sopp te yënguwul. Yonent bi ne leen nekkul nit ko baax kook dañoo tudd turu soppeem te yënguwul fett suul. Ma ni yaa ngi dégg nag fi Isaa ñëwee ci nun, mu ne Yàlla def na ma loolu, waaye nag wa awsaani bi salaati wa sakaati maa dumtu ayyan. Yàlla nag bi ma defee may yonanta muy may ko ñu barkeel, dénk na ma julli, dénk na ma natt asaka fekk maa ngi dund, wa barran bi walidati ak topp sama waajur wu jigéen ngir wa barran bi walida yi, waaye amul bàyyi, moo tax mu ne wa barran bi walidati ak topp sama waajur wu jigéen wi de. Waaw, yooyu la ma Yàlla digal. Isaa nag ci boppam moom liir ba dal di ñaanal boppam ne wasalaamu alaya yawma wulidtu wa yawma amutu wa yawma abasu ayan. Yàlla na mu musal ci bi ñu ma juree, musal ma bi ma dee, musal ma bi nga ma yebalaat te may dundaat. Moo tax ki naa Isaa dellu si du dellu si xamul loolu waxi ko kontar la rek. Yawma yu asu ayan musal ma, moo tax kenn mënulu ko dara. Kenn ba mu dem liir foofu la ñaane loolu ne que nanga musal te bi ñu ma juree, musal ma bi ma dee, wa yow ma yu ub asutam ayan nga musal ma ba nga may yónni waat. Wala xat baa salaaw nabi yaa Muhammad, xanaa yéen a ko wax nga naa Isaa ñëwul ngir Isaa mu feeñ ci bàyyi lay rek. Loolu kan mooy ñëwul gi tegul fen lu may rek bàyyi lay woote ne Yàlla ak yónni ànd ak Isaa, Isaa ñëw di Isaa, jamono bañ lànk fekku gedd daj ndax Isaa du dellu si, Yàlla ne dina dellu si, nga ne du dellu si, boo koy teg boo koy teg. Moo tax Alxuraan ne saalika Isaa ibnu Mariama, bàyyi leen ko, kooku Isaa boroomu fit la. Xawlul àq te mooy baatu dëgg ba lësi mooy ka nga xam ne yam toroon na doon ngeen werante fii ci moom. Waaw, ma ne kon foofu fale Isaa moomu, fale Isaa moomu jeexee. Ñu ne ma kon Isaa ba mu nekkee ca diine ja Israila song ka nag ngir sunu cër la, su deful woon noonu kon du nu ci jot. Mu ngi nii tëdd, mu ngi nii tëdd ndax ba muy fabu te làmb yi am juróom-ñetti fan ci sunu tund yi dugg Cambérène ak takkusaan nag dañuy tëj leen ma ci néeg yi. Moom Seydina Isaa mu ngi tëdd, mu ngi tëdd.
Ma ni yéen ñi moom bis bi màggal leen, na ñëpp màggal Serigne Ablaye, na ko ñëpp màggal, ku fi toog rek.
Jox leen rek dem, joxe leen rek dem.
Seydi Roowalaay ko la way am ngaram fa jannate.
Joxe leen rek dem.
Seydi Roowalaay ko la way am ngaram fa jannate.
Joxe leen rek dem, joxe leen rek dem, bàyyi leen nuyoo bi, joxe rek dem.
Seydi Roowalaay ko la way am ngaram fa jannate.
Joxe leen rek dem.
Gën na ci moom.
Seydi Rouhou Laye, ku la way.
Baax na, nuyoo bi matu ko. Jàll leen, jàll leen. Indi leen, indi leen, indi leen, indi leen, indi leen.
Seydi Rouhou Laye, ku la way am ngaram fa jannate.
Ku la way am ngaram fa jannate.
Seydi Rouhou Laye, ku la way am ngaram fa jannate.
Doxal leen rek. Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf.
Seydi Rouhou Laye, ku la way am ngaram fa jannate.
Dina ngay fellax nu mus muy géej gu neexum ndox, ku naan bali mbaane dootoo dox di saytu sa ndaa.
Macha Allah, xam naa ne auditeurs yi doyaluñu, ñun ñi nekk fii sax doyaluñu, waaye macha Allah, dañ ne li duuf ci nag yëpp xajul ci cin li, maanaam li ñu indi ci wàllu neex nepp yëpp xajul ci émission bi. Ba tax na yaakaar naa ne dégg nañu Serigne Ablaye Thiaw, yal na Yàlla dolli xéwalam, ci beneen facette. 1985 la woon, 25 décembre la woon, ca pencum Jàmmalaay Cambérène la woon, ci kanam waajuram mu tedd bi mu doon waxtaane di yonent Yàlla Isaa la woon. Waaye mu dugg nag ci détails yi, décrypté ko noo xam ne nii bariyaawul lu mu koy defee noonu, ala rawti jàng yu nu tàmm di déglu ci moom. Waaye tey mu nekkoon bés bu daf ko jagleel waajuram bi, indil ñu nag démb, indi waajur yi démb, maam ja, yaay ja, indi fi mu jaar ak kéemtaan gi mu àndal ci kàttanu suñu borom, ba mu war a nag ñëw ñu jot ci ñun ñi. Te nee na waa àdduna weddi nañ ko, ndax lan? Xanaa li bàyyi lay alayhi salaam feeñ ne man maay Mahdi, maa doon Mohammed démb, jur ko muy doomam. Waaye nag xam naa ne bu fekkonte ne fii la ñuy indiwaat waxtaan wa, dinañ xam ne ay kéemtaan def na ko muy yoo xam ni kenn du ko jàng ci ay téere, te ku dul moom mënuloo koo def. Kon nag Isaa Ruuhu Laay ibnu Mariama mu ngi noonu. Xam naa moo waral biñ koy contesté rek, bàyyi ba daal di réagir, daal di yeble yónnee ca gardien ba ca Màkkatal Mukarram, nekk sama doom jooju di Isaa Ruuhu Laay ci Sénégal, nañu ma ko defaral tampon yi, yónneel ma ko. Bokk lettre bu mu bindati mu def ko ci. Loolu 1920 la woon, def na ko presque 29 ans, muy 1949 mu soog fee jógee di tamponné lettre boobu. Courrier yi mu doon bind tubaab bi ak li mu doon bind kilifa yi ñëpp, tampon ba la ci doon teg di wane ne maa ngi nii. Dem nag ba war a génn àdduna, daal di ne xaaral ma woon nag waa àdduna sama bopp. Moom la xam ba feeñal jëmmam ci këyit ba képp ko xam boo gisee wasiru ma wóolu dootu lëntati. Macha Allah, kon xam naa yaakaar ne mën nañoo jàll. Kenn ku nekk ak ni nga teewloo waxtaan wi, borom xam-xam yi tubaarkàlla, macha Allah, bi sang bi nekkee ci alxuraanul karim ji ni mu ko nettalee démb, yaakaar naa ne ñoom ñëpp liñ naan maa ngi sama élément, ñoom boobu ñu ngi seen élément, ñoom ustaas yi, ku mel ni Mbay Baas naa mu ngi ñuy topp bu baax a baax, ak ñeneen ñu mel ni ñoom, ak ku mel ni Abdou Karim wala ku mel ni ustaas Ran Gueye ak ñeneen, macha Allah. Su ko defee doomu yonte Yàlla Isaa jooju nag nga xam ne moo dekkalaat bés bi, muy Chérif Al Ousseynou Laye, di rakk ci sang bu tedd bi doon waxtu jóge fi barka démb, te kenn du doyal ci moom. Heureusement bi nga xam ne bii bàyyal nañ fi loo xam ne li saa su ne bu ñu xëyee rek ndekki li rajo Jàmmalaay FM di leen jox, mooy bégal leen ci sang boobu di Seydina El Hadj Abdoulaye Thiaw Laye. Yàlla na suñ borom ba dolli ay xéewalam, dolli ay leeram, te dolli koo fay liggéey bi mu liggéey ci lislaam.
Ba ñëpp rafetlu ko, tarixa yëpp rafetlu ko, ba chrétienté bi rafetlu ko. Wax dëgg Yàlla, ala rawati nag axlulaay gi nga xam ne moom la ñu miin, moom la ñu xam. Sëñ Ablaye, Yàlla Yàlla dolli ay xéwalam te barke bi wàcc ci njabootam, Yàlla na Yàlla dolli ay leeram. Kon rakk jooju nga xam ne moom la fi, moom la joxaatoon bés bi, di doomu yonte Yàlla Isaa, muy Chérif Al Ousseynou Laye, borom taar ba, borom élégance ba, borom sañse, macha Allah, borom prestance ba, kooku mooy Chérif Al Ousseynou Laye. Ñu déglu ko en 1983, moom it naka mu waxtaane woon.
Muy géej gu neexum ndox, ku naan bali mbaane dootoo dox di saytu sa ndaa.
طوبى لعابره أجاب دعوته هم داخلون بإذن الله ذي الإسم. طوبى لعابره أجاب دعوته هم داخلون بإذن الله ذي العصم. ويل لمنكره وسب دعوته لن فاس مقصده من محنى ومن كلم. Jërëjëf sëriñ. Dégg naa sax bu
baax a baax. Kooku mooy Seydina Imaamul Mahdiyul Muntasar.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Kooku moo andi drapeau bi nga xamante ni nii mooy liwaawul hamdi. Kooku moo goreel suuf si. Kooku moo leeral yoon bi. Kooku moo ji ci sunu xol meññante mi ñuy lekk ba léegi.
Dëgg la.
Te duñu dañ mukk ci meññante moomu di ci lekk.
Wallaahi.
Duñu dañ mukk ci ker googu di toog ca suuf ba suñu Boroom jël suñu ruux yi ñu fekki ko.
Dëgg la.
Insha Allah. Haza huwa Seydina Imaamullahi al-Mahdiyul Muntazar.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Allati arsalahu Allahu subhanahu wa taala fi ardi Sénégal, fi jinsiyatu Lébu, fi asimatu Dakar Yoff, fi rimalul bahril Atlantikiya.
Dëgg la.
Kooku mooy Baay Laay mi feeñ ci Sénégal.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Moo feeñ ci xeetu Lébu. Moo wàcc teg tànkam bi fii ci capitalu Dakar Yoff bi nga xamante ni nii capital mondial yépp. Réew moo ci dem di nga fa fekk ñu bind fa Dakar Yoff. Te loolu dara waralu ko lu dul aéroport am bi di capitalam bi nga xam ne fi la Seydina Limaamu teg tànkam.
ولا تردد هذا الفيل مستويا بقدرة الله رب الخلق ذي الإسم. ولا تردد هذا الفيل مستويا بقدرة الله رب الخلق ذي الإسم. وإن تردد تصيب يا خيا، وإن تردد أو تصيب يا رقيا، بيس كتابك من محنى ومن كلم.
Jàmmalaay FM.
Jërëjëf sëriñ.
Ci Seydina Limaamu moomu nag, bu nu ñuy leeralal wala ñuy mag wala ñu ñuy màggal wala ñuy màggal Sénégal ak xeetu nit ku ñuul tey, Yàlla ak Seydina Limaamul Mahdi moo ko waral. Loolu moo tax ma waxoon Seydina Issa Laye xalifatul am ca lettre bañ ko yónnee woon ba muy soog a toog di ko ndokkeel, di ko wax naan kan: li jaddin bihi nilna kiramata ummamin naluuhu bihi nuura nubuwati anwaara. Li jaddin bihi naala hadal qutra mursilan min Allahi athaaran min annuuri anwaara. Wal mahdiyu almabxuusu fiina kiramatan rafa'na bihi ra'san min almajdi anwaara.
Dëgg la.
Huna ansala alwaxyu iradata rabbana li seydi imam Allahi haadi bi anwaara.
Dëgg la.
Jàmmalaay FM.
Bu nu ñuy sukkal di ñu màggal wala di màggal bépp Sénégalais tout court, tout simplement, wala ñuy màggal nit ku ñuul ci fu mu nekkee ak fu mu ñuule, ndax am na ci dëkk yu ñu dem, am na ci xeet yu ñu waxal, ci Amérique ba ci Haïti, ci Guadeloupe ba ci Martinique, képp ku ñu fi màggal nit ku ñuul di ngay nit ku ñuul ci foofa mën a ne rek, Baay Laay moo yor sa liwaawul hamdi, moo la feeñal.
Dëgg la.
Kon boon suñu leer yi ñuy melax nun nit ñu ñuul yi, wala suñu teraanga yi, wala suñu technologie laa ilaaha illallaah bi, Baay Laay ya waral lool. Moom yalxaa naasa wa yursiduhum ila siyaajin manihil awlal hayaat al atyab wa afdal hayaatu taat Allahi wal ixlaas, yurabbituhum al imaanu bi xubbillahi wa rasulihi.
Dëgg la.
Suma albasuhum technologie xawli laa ilaha illallah.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah.
Baay Laay foor.
Moo foor.
Ndax daf fi andi lu kenn andiwul.
Wàcce fi lu kenn wàccewul, jox ñu fi lu fi kenn joxul kenn.
Dëgg la.
Ndax bu ñu toogee tey ba xeet yi war a jëm ca kanam, bu ñu toogee tey ba xeet yi war a mën a dem ca weer wa di ko seeti, te suñu boroom ni wa ilal ibili kayfa xulixat wa ila samaai kayfa rufihat, loolu bàyyi laa yekk a waral. Suñu boroom nee na ci Alxuraan na ngeen vérifier biiru gëléem yi, seet na ma ko binde. Kenn mënu la xool biiru gëléem te gëmuloo Yàlla. Suuf si ngay taxaw moo ko bind. Yow nit nga, Yàlla daf la bind ci lumba, jël lumba boobu vérifier ko, daal di koy def ci deret, daal di ciy def cër, daal di ciy def der. Boo lekkee dara du jaxasoo, ndox ak deret ak lépp ngi ci sa biir, te boo yëngalee dara du yëngu, dara du senn fenn.
Dëgg la.
Te loolu dara waralu ko. Ma dellu si ci wax ji ni dara waralu ko ba tubaab yi ak américains yi ak yeneen xeet yi di dem di fekk ji alkawaakib, maanaam biddéew yi ak nujoom yi, di ci sàkku xam-xam, te gëmuñu kalimatu laa ilaha illallah. Kon nag bu fekkente ni ne mécc mu nuy jariñoo am na ci àddina, fekk na booba nit ñi dañu wéetal seen boroom, xam ne kenn du boor ku dul Yàlla. Bàyyi lay nag jël wax bu for boobu, jël sant yeeg yooyu yépp ak randal géej gi. Am na mujisaat la, waaye mujisaatu bàyyi lay bi gën a foor mooy kalimatu laa ilaha illallah bi mu nu jox.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Dëgg la.
Jërëjëf Laye Makhtar.
Dëgg la.
Wallahu subhanahu wa taala, Yàlla ni leen ci Alxuraan ba tey xamuñu, ndax bis bu ne ñu jàng ko romb ko. Suñu boroom ni leen sa nurihum ayatina wa fil afwaaxi ata yatabayyana lahum annahu huwa al haq.
Dëgg la.
Bàyyi laay moomu dinaa ko signalé, dinaa ko wane, dinaa leen wan ay kéemtaan ci moom ak ca gox ya muy teere ak fa muy wàcc ak la muy wax ak la muy wax loo ñëkk a gëm, ba ñu xam ne kooku daal mooy dëgg, mooy Mahdi yu muy jubal.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ci palanteeru bii nag, wa haadihi nafisatu sarrat jaasibiyatul iman alxaq ila qawmihi wa xarasa busuurul iman. Bàyyi laay daa di woote ñëw jox nu kalimatu laa ilaha illallah, daa di ñëw jël jiwoom ba daa di koy ji ci sunu xol yi.
Dëgg la.
Wa allafa xulubahum, la tubaab ya doon bañ di ko dàq, lépp Yàlla nangu ko ci moom. Waxoon naa leen ca ginnaaw yi tubaab yi dañ fa daan yónnee ay jaasuus, maanaam ay espion, di bañ loolu la ñu doon bañ lépp nag Yàlla amal ka. Cré ba bis bu ne diine Seydina Limaamu ji di gën a meññ, ñuy lekk ci meññantoom boobu.
Dëgg la.
Yàlla tàppale ay xolam.
Dëgg la.
Góor dugg ci lislaam bi, jigéen sukk ni amana billahi wa rasulihi. Te téere yi wax ni Mahdi yu bu ñëwee ci la lu baax di feeñe ca xeet wu lëndëm wa lëndëmoom, dina ñëw leeral leen.
Jàmmalaay FM.
Dina ñëw delloo nit ñi ci seenu nite gu nu amul woon.
Dëgg la.
Ndax Seydina Limaamu bi mu feeñagul ak nite amul woon ci àddina. Ñépp ay dof lañu woon di jaamu ay xërëm ak ay ndëpp, amuñu benn nizaam ak ay tuur. Bàyyi laay daal di ñëw li yuraddidi naasa insaniyatuhum wa yaqulu lahum an rifq bila qisaam, bal arsadahum wa amarahum bil xafi an zalim li annahu jaa li yumla al harda xissan baadama muliat fawran wa zulman.
Ba maa di feeñagul amu fi ku fi wane yoon wu jub newu fi, li Yàlla bëgg ak li muy tere fi, li ngeen bañ a baay li waslaane. Ba jom may waaja feeñ ku jubul, ba jooy fa safaan ba jaam ña yëgul, ba niiraan jooyle koogi mo sol rango yaay baaru sulmaane.
Booba loolu moo amoon ci àddina, justice, loolu tubaab di wax justice, la justice jafe woon na lool ci suuf. Suñu boroom nag def ca def-defam yu tedd ya, Muhammad seede ko, wax ko ni fa àddina de manqué justice, fa la Yàlla di yabale Mahdi yu mu ñëw feesal àddina ci justice. Bàyyi laa ya ngay bañ li tubaab di wax violence, la violence. Ni ñëkk a gëm, isaa laqaytum zaliman xataa subhata ahadan minkum fala yalfatu ilayhi bal falitakun himmatu fi axsi subhatihi.
La ilaha illallah.
Seydina Limaamu mosula bëgg violence.
Seydina Limaamu paix rek la bëggoon, la mas di bëgg.
Dëgg la.
Jàmm, ndax moom yonent jàmm la. Yonent buy réparé la. Yonent la boo xam ne dafa fekkoon lépp jaxasoo, mu ñëw leeral ko. Mu ni ñëkk a gëm. Képp kenn ku nekk ci yéen, bis buy dox sax ba ab tooñkat dab ko, daa di ko ni hey, dóor ko mbéj, daa di jël kurusam, daa di koy dagg wesaare ko. Na ngeen daa di dox ndànk, ngeen sëgg ci suuf, ngeen ramasser seen kurus, maanaam ngeen for seen kurus bu jekk. Bu fekkente ni tooñkat boobu dafa leen ni doo ko fi ramasser, songaat leen, na ngeen ko fa bàyyi bu jekk te ngeen dem seen yoon. Bàyyi Laay mosula bëgg la violence.
Dëgg la.
Kooku di daawul violé.
Bàyyi Laay ci la paix la ko Yàlla yónni, maanaam jàmm. Mu ñëw jubal si nit ñi. Loolu sax mooy turu Almahdiyul Muntasar.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Kiy wàcc ci suuf jàmm, kiy jubal, kiy jubaale xol yi.
Waaw.
Ci nag wax ju rafet ji nga xamante ni nii ak conseil yu tedd yi nga xam ni mu ngi ko sukkandikoo ca boroomam.
Dëgg la.
Malaat al imaana fi xulubihim wa tasawwada rahmata rabbihi baynahum fa yanxalabu sirruhum xayran wa fasaaduhum islaahan wa ja'luhum ilman wa anxalaaluhum tamaasukan wa fawdaahum nizaaman.
Dëgg la.
Ba nga xamante ni nii xeet ya ñëw nañu wesaaroo, amuñu benn nizaam, maanaam amuñu benn programme.
Moo di ci wolof nose.
Nose. Ca la Bàyyi Laay ñëw nose leen ni kurus, daa di leen programme, daa di leen sàng benn sër, daa di jël sant ya sànni ca àll ba, daa di jël benn sant woo xamante ni mooy waahidul ahad jox leen.
Dëgg la. Waaw.
Muy kalimatu laa ilaha illallah, jox leen yére yu weex ni leen sol leen ko ba bu ñu xàmmee kenn. Ci loolu nag malaat la daa di feesa nag imaanu ak gëm fi xuluubihum, ca xolu saaba ya nga xam ne ñoo gàddaaye woon fu ne.
Dëgg la.
Ca Waalo, ca Ndar, ca gox yépp ñëw wuy si Seydina Limaamu.
Ak Kajoor ak Gànjool.
Ak Kajoor ak Gànjool.
Waaw.
Fa yan xale bu mu soppiku nag sirruhum seen kañaan ya xayran ñu di ay nit ñu yiw.
Dëgg la.
Wa fasaaduhum seen yàq ga islaahan ñuy defar. Wa jahluhum seen réer ga xilman ñu di gaa ñu xam. Wa inxilaaluhum seen yole ga tamaasakun ñuy jàppante. Wa fawdaahum seen histoire ya nisaaman ñu nas ñu nose leen, Bàyyi Laay nose leen.
Moo di seen jàngat.
Seen jàng ga. Wa yasbahoona ñu xëy na ka yedday ni ñu mel ni ñaari loxo taxsilu benn loxo ba di raxas ihdaahuma ba ca des.
Dëgg la.
Jërëjëf, jërëjëf.
Moo tax Baay Moodu naan ka anta rasulu karimu anta raayu kullal mursalina yow mi yaay anta saafiwal umame. Anta rasulu karimu anta raayu kullal mursalina wa anta saafiwal umame.
Ci loolu nag lañu barkeelu woon ñu ni tamit ci ay wax yu yem rek yu ñu ko waxoon, waxaat ka ka muy Seydina Imaamul Mahdi, te ñu waxoon ka ka ci 1977, di ko wax naan ka fa asbaxat naasu ixwaanan fi diine ila fanqallaba sirruhum xayran ma alqawimi.
Dëgg la.
Aslahuhum ja'luhum ilman wa anhaluhum tamaasukan wa nizaaman yasba'u ni'ami.
Dëgg la.
Xaatabahum qaa'ilan ixwaani fajtahidu manaasilu al-awwali lasnaa'u fi al-adami. Amartukum bi jihaadi nafsi faxtasimu bi xawli laa ilaaha illa allahu xaaliqu nazami. Loolu ñoo ko ko ndokkeeloon ci ay way yu gàtt yu nu bindoon ci Seydina Imaamu ci 1977.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Waaw, yii ñu wax yépp, maa ahsama hazihi l muhjisa, ban muhjisaat moo gën a foor bi? Wax leen ma ko.
Amul, amul, amul.
Amul. Bii mooy muhjisaat bi nga xamante ni nii sa tuxfasu fi butuuni taarixin la tunsa tatanaaxaluhu lxusuur.
Moo tax mu ne an fa in raaytum man afdala minni amran.
Wa aksara minni nahyan fatrakoni wa taxastumuhu. Jërëjëf.
Lii kay mooy muxjisaat bi nga xamante ni nii téerey histoire yi dinañu ko bind, te bind booba ñu koy bind dañ koy bind ci encre wurus.
La ilaha illallah.
Benn siècle du ko fàtte. Benn siècle du ko fàtte.
La ilaha illallah.
Benn époque du ko fàtte.
Dëgg la.
Benn jamono du fàtte Seydina Limaamu.
Sallallahu
ak li mu fi def, ak li mu fi wax, ak rafetaay gi mu fi rafetal. Ma ahjama hadihi sawra. Bu fekkoonte ñu ni li tubaab di wax naan révolutionnaire mooy diineem ji, ñu ni kay li mu andi mooy révolutionnaire yi gën a mag ci révolutionnaire yi mooy Seydina Limaamu. Ma ahsama hadihi sawratul kubra wa ma awraaha. Haasa huwa Seydina Limaamul Mahdiyul Muntasar, kii ngeen gëm. Haasa huwa Seydina Limaamul Mahdiyul Muntasar, kii ngeen yaakaar. Haasa huwa Seydina Limaamul Mahdiyul Muntasar, kii la leen yonante doon wax.
Sahih.
Allazi kaana Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam yubassiruna bi idyaanihi fi axiri samaan. Yonente dafa daan toog ca Makka ak Medina di bégal saabaam ya naan leen na ngeen muñ. Xam nga léeg-léeg nit wax ak moroom ma naan kan muñal ndax bisa ngi ci bis yi.
Bisa ngi ci bis yi.
Ñu ni boo ko waxee xale mu ni tabaski jaa. Noonu la yonente daan tooge ak ay saabaam di leen wax naan na ngeen muñ waaye ndax bisa ngi ci bis yi boo xamante ni nii Mahdi yu dina ñëw. Na ngeen muñ waaye ndax bisa ngi ci bis yi boo xam ni Mahdi yu dina ñëw. Na ngeen ree waaye ndax bisa ngi ci bis yi boo xam ni Yàlla dina wàcce Imaamul Mahdiyul Muntasar. Kon nag ñu ngi sant Yàlla mi nga xamante ni ni wàcce na ko ci xeet wi, nu gëm ko, dëggal ko, yaakaar ko. Sunuy maam gàddaaye ca Waalo gàddaayin gu rafet, wacca mboolem lu ñu yoroon, ñëw sukk si gëm ci Seydina Limaamul Mahdi. Wallahi lam taxsuroo, perte ñu tey.
Taxsuroo.
Perte ñu.
Dëgg la, dëgg la.
Lébu gi wuy si, waa Gànjol wuy si, waa Kajoor wuy si, waa Bawol wuy si. Wallahi képp ku bàyyi woon dara ca fa nga bàyyeekoo woon, lam taxsuroo, pertoo tey.
Wallahi dëgg la, dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Wa jaa al natiije. Bu doon ab examen ma ni at mi ngeen yéen ñi ko gëm.
Jërëjëf.
Yamale na xeet bi, dàq na ak tàqalikoo. Bu ñu toogee ba jamono jii nga xamante ni boo demee tey ci dëkku européens yi wala les américains, ñi ngi def ay li ñuy wax ay campagne publicitaire, di bind ci miir yi di wax naan na ngeen bëggante, di bind ci miir yi di wax naan na ngeen di fëgg seeni néegi moroom, di seet seeni moroom ya mbaa biir néeg ya. Te loolu am na ci dëkku européens yi, man seede naa ko. Kër gi ma dëkk ci France, at male ñu génn, am na nit ku ca deewoon ci biir néegam ba am weer ak juróom benni fan. Xet ga lëjël waa immeuble ba, ba ñuy soog a xam ni diw dee na ci néegam. Kon bu Seydina Limaamu ñëwee, li mu fu woote ci jikko yu rafet, ci bëggante leen, ci soppante leen, ci nëbbalante leen ay ayib, ci na ngeen dem seete ji dégg nga si ku feebar, bu seen mbokkum jullit deeyee na ngeen dem ànd ca nanu koy yóbboo. Bu fekkente ni kenn ci yéen mi ngi toxu di jóge ci kër di dem ci geneen kër, na ngeen fa dem yenu lekk ab néegam. Li may wax yéen fekk ngeen ko fi lu ñuy tuuti tuuti. Loolu fekkoon nañu ci Cambérène.
Dëgg la, dëgg la.
Bu fekkente ni sàkketu nit ci yéen taalibe yi màgget na, na ngeen dem jàppale ka sàkketle ko. Bu fekkente ni kenn ci taalibe yi miiram daanu ne wala mu bëgg miiraat këram, na ngeen def maasu dimaas ngeen dem miir lekk këram. Loolu lépp raay naa u ji aaran ràññee nañ ko te bàyyi lay moo ko Kon Seydina Limaamu weesu woon na sax époque ba mu doon dund.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Dëgg la.
Ci ay at yu bare bare bari xalaatam passé woon na époque am.
Dëgg la bu baax.
Ci li tubaab di wax.
Dëgg la.
Moom daal ni ñu ko gise, woo na xeet bi mu yemale leen.
Ni ko Yàlla waxe ci Alxuraan ni: yaa ayyuha naasu ittaqu rabbakum allasi xalaqakum min nafsin waxida wa xalaqa minha zawjaha wa basta minhuma rijalan kasiran wa nisaan wa ittaqu llaha allasi tusaaluuna bihi al arham inna Allaha kana alaykum raqiban. Bàyyi Laay xam na ne xeet yépp ñu ngi jóge ci Aadama.
Dëgg la.
Jàmmalaay FM.
Mu ñëw tàppale xol yépp, mu ñëw yamale ñépp, kenn du ràññi kenn ci nii ci sant, nii ci jikko, nii ci mbubba mu nuy sol. Noonu la ko bëgge woon.
Waaw, ja'alnaakum.
Kon daal Baye Laye moo fi jëkk def démocrate.
Démocratie, ce qu'on appelle la démocratie, képp ku ci roy ci Seydina Limaamu ngay roy. Innahu xutwatun hasana liman kaana yarju llaha wal yawma al axira. Ku fi roy tey ci lu baax bi nga xamante ni nii àddina lamb na, képp ku ci roy ci lu baax ci moom nga doon roy. Moom laa ñu koy wax ci sunu way yi ma leen waxoon sax naan kaan alxayta kunyata tasdiixan li amri ila nulabbihul yawma laay laay waa fi anni xami. Yow bàyyi laay yaa fi dàq sant, tasdiixan nga di aji kuy dëggal li amri ilaahi ci li Yàlla santaane ci Alxuraan, wala tunabbisu bil alqaabi bi sa ismul fasuuxi baada al iman. Yàlla moo dàq sant. Seydina Limaamu ñëw appuyé ko, dëggal ko.
Li wax ne yeneen yootoon ni laay dakkentaleef na leen ci laay ku deete doo abiba laay di hadoo laay Mamadu bay laay ne ni leen la ilaha illallah. Yeneen yootoon ni laay dakkentaleef na leen ci laay ku deete doo adoo walaay di habiba laay Mamadu.
Min al musaawati lil ajnaasi fi uruxin daxwataka zawama al ajnaasi fi l kurami. Bàyyi laay yemale xeet yépp. Bàyyi laay li ñuy wax la démocratie, li tubaab di woo di ko wax di ko tudde ego, bàyyi laay moo fi jëkk andi ak ego, moo fi jëkk andi ak tatbiixu démocratie, ak tatbiixul istiraaki, le socialisme. Si on appelle quelqu'un qui a de la socialisme, kon kay Seydina Limaamu mooy socialisme bu mag bi.
Dëgg la.
Wal istiraaki yoona anta imaamuhum. Sawxi loolu la tagge woon Muhammad naan kan yow daal socialisme yu mag yi, yow yaay seen njiit. Kooka moo dellu si waat nekk ku ñuul di imaamul mahdiyul muntasar. Ndax lii moom la yonante waxoon ca ijjatul wadaa ba muy tàggoo ak waa Xuraysh, def leen ni yéen daal ayuha naasu kullukum li aadama wa aadama min turabin laysa li arabin fadlun alal ajam ila bi taxwa.
Dëgg la.
Na ngeen xam ni daal aadama ci suuf lañ ko bind, yéen ñépp daal yéen a yem ci sunu boroom. Ku weex ki gënul ku ñuul ki, ku ñuul ki gënul ku weex ki, arab bi gënul làkkat bi, làkkat bi gënul arab bi, lu dul ci ragal Yàlla. Kon boon inna haadihi sawratu rafaat mustawa aqli wa saqsi liman amana ila darajatul kubra. Lii fi bàyyi lay andi yëkkati na tey succès képp koo xamante ni nii gëmoon nga ko démb ak tey, Ba képp kuy roy ñoom ngay roy tey.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ku ciy seeti sa sëriñ la mu waxoon nga fiy def, ku fi wuy ji wuyin woo xamante ni nii wuyin woo fonk lam fi bàyyi woon ngay def.
Waaw waaw.
Jërëjëf.
Wa ma yasaaluuna laa'iiniyuuna yalbasuuna malaabisul abyabi wa'dati sufuuf bi lawnil waahid turaahum fi lmanasibaati diiniya talbasuuna siyaabal abyad wa haada aktharu xurnin wal yawma yaqtidu bi. Ay lay moom la ñuy rey. Haada huwa sayyidina limaamul mahdiyul muntazar alladi jaa min inda Allahi li taskiyatu nufus. Looloo waraloon Yàlla ni ko dinaa la yónni. Looloo waraloon Muhammad naan xeetam wa na ngeen muñ, bisa ngi ci bis yi Seydina Limaamu dina wàcc ngir sellal xeet, ngir xel sellal bakken yi, ngir dalal xel yi.
Dëgg la.
Kon nag loolu nga xamante ni moom la nu fi bàyyi lay bàyyi loon mu ëpp tey siècle, ba nga xamante ni tey nit ñi masuñoo dañ ci nitu jamono ji ci époque bii ñuy dund di ko roy.
Moo xam di ko roy ci tricherie. Te Seydina Limaamu triché wul. Loolu nag, comme ni ma leen ko waxe woon rek, Seydina Limaamu géej la gudul jeex. Dañu ci barkeelu rek. Wa ala tariqi lati saara alayhi la tazalu xutwatun hasana tarsilu diyaan bairan lil alami kulluhu wala tazalu dunya tajidu sakinatan wa amnan. Addina mi ngi dale ci Seydina Limaamu. Bu doon rëg-rëgi ma ni ba Seydina Limaamu wàccee la dal. Li annahu huwa allati sadaxa bima amarahu rabbuhu wa qaama bi tablixihi ila qalbi qaarati ifriqiya sawda. Nuuruhu almudiha ila rusdi wal xayri wal islah. Mu continué nag di wax ak ña ko gëm, di leen wax naan: ayuha almuminuuna, ihlamu ayuha almuminuuna, inna almuminu alifun ma'lufun alayhi, wa man la yalifu ala nnaasi wala yalifu nnaasa alayhi la yansuru nasrullahi alayhi. Wala takazzaru maala dunya fatakazzaru xayra al axirati, huwa allati yurisu naima almuabadati wa darajatu al ulya. Wala taxrisu ila dunya fa innaha jifatun wal jifatu la yakuluha ila alkilaabi wa nuzur. Fatrukuha wala taqusuha li innaha daarun xarabun sawalun wa sawaluha xaribun. Ya tara ma ahsana hadihi almawxisatu daqm. Nañu góorgóorlu, nañu muñalante, nañu nëbbalante ay ayib, nañu tàpponte, nañu dimbalante, nañu seetante, nañu yërëmante. Lool rek la bàyyi laay bàyyi, lool rek lay soow ci xutbaam yi. Ñu góorgóorlu. Man ab laayeen laa, nekk na loo xam ne warula doy rek ci xol. Danga ko war a jëfe, danga ko war a waxe. Kenn ku nekk ci nun na nekk ab ambassadeur ca fa mu ne. Bu dee moo xam réew mu mu nekk la, moo xam dëkk bu mu nekk la, moo xam daayira bu mu nekk la, moo xam association bu mu nekk la. Ndax Baay Laay kenn mënatu fee andi lu gën a rafet li mu fi andi. Kenn mënatu fee andi lu gën a jotal li mu fi andi. Kon nag fa ilal amaam, waay ji ca kanam, waay ji ca kanam, ca kanam waay.
Waaw, ca kanam rek.
Ca kanam rek.
Ca kanam rek, waaw.
Bu nu wàññi dara, na lépp tasaaroo. Bu ñu nëbb dara, na lépp leer, na lépp siiw.
Jërëjëf, jërëjëf.
Ndax ci la xeet bi di jariñoo. Ndax neewoon na mooy meddum àddina. Amul nag fenn fu muy yem, wala fu muy yem, wala fu muy dale. Diiney Baay Laay ji amul fu muy yem, amul fu muy yem, amul fu muy dale, amul fu muy dale, amul fu muy yem. Kon nag, ta ara Allahu nufuusana, yal na nu Yàlla leeralal sunu ay xol.
Amiin.
Yal na nu Yàlla jubalal sunu ay yéene ci li ñu bëgg ci diine ji.
Amiin.
Yal na nu Yàlla def ñu ay royukaay yi nga xamante ni ñoom lay tagg ci Alxuraan di wax naan: laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kaana yarju llaha wal yawmal axir. Waxtasimu bi hablillahi jamian wala tafarraqu. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Lépp luñ ci wax lu ñu warul a wax, na ngeen ñu jéggal, xam ni xaj na comme wax ñun du lu nuy faral di def lool. Bu ñu ci waree, bu ñu ci waxee loo xam ne ni dëppoowul ak li am, na ngeen ñu jéggal, xam ni doomu aadama rek lañu, te doomu aadama ju nekk di nga juum, Yàlla rek moo dul juum, Yàlla rek moo dul fàtte.
Jërëjëf Chérif, ñu ngi lay sant bu baax ci waxtaan bi. Kon nag mbokk yi, dégg ngeen Chérif Al Ousseynou Laye ci teewaayu Malick Tall bi nga xam ni moo yor information bi, ak ci teewaayu Malick Souare bi nga xam ni moo guidé mbir moomu, ak ci teewaayu góor gi Magum Kër Jong mi nga xam ni moo doon def interview yi, ak ñi nga xam ne ñooy mbooloo mi des. Man wax na leen nag ni mooy suñu première bande ci Chérif Ousseynou.
Fas ñu yéene woy ak moom ci loo xam ne julli ñi daañ ko jariñoo tey ak ëllëg. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Jërëjëf. Ñu fàttali leen ni bande bi mu ngi ko def fii ci sunu kër.
Dina ngay fellax nu mus muy géej gu neexum ndox, ku naan bali mbaane dootoo dox di saytu sa ndaa di roota.